Mbokk internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni ki nag ñu ngi fi nga xam ne nii moom moo di CNC. Li ñu fi indi nag mooy Gaston Production. Gaston Production, ku ne xam na ko, muy structure bu mag, Makan Mbeng ne ci bopp bi ànd ak Abdoulaye Ndiaye. Combat bi nga xam ne nag mën nañ ko tuddewaat combat royal, parce que noonu la demee, Modou Lo le roi des arènes ak Boy Niang càppaacoli bi Pikine bi. Combat bi lañ doon régulariser tey. Ñaari ménage yaa ngi taxaw, Assise ngi nii sama ci wetu càmmoñ gi, Père Bourkhane a ngi ne, le promoteur Makan mu ngi nii, Abdoulaye Ndiaye le coordinateur mu ngi nii. Mais ma jëkke kon ci ki nga xam ne nii waa Laat l'infatigable, Laat moom waaxu yaag saag ba moo may gaañ, mais ma jëkk ci Makan. Makan, maa ngi lay ziare.
Mais maa ngi leen di delloo ziar bu baax, Babacar, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen féliciter toujours ci liggéey bi ngeen di def. Donc lu ñu fi indi, ñëpp xam nañ ko. Mooy régularisation combat Boy Niang Modou Lo. Yaa ngi naan le combat royal, mais man maa ngi naan le combat des gladiateurs.
Des gladiateurs.
Waaye parce que combat gladiateur dëggantaan la. Ndax ñaar ñi ñaari jàmbaar lañ. Loolu moom kenn dootu ko weddi, defe naa fii ci Sénégal. Ñu taxaw ak seeni manager, ma leen di nuyoo passage, As Cissé ak tonton Bourkhane. Laat sama frère. Du ma ne sama compagnon wala yooyu, mais c'est un frère.
C'est un frère.
Loolu la Yàlla dogal. Ànd ak man boobu ba léegi. Xàddiwul, taayiwul. Donc loolu du kuy tricher moo koy def. Donc ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, may ko wér gu yaram. Yàlla may ko kattan bu mën di ma gën di accompagner. Ndax lii ci kanam rawli bët. Waaw, lii nii dañuy kii nii rek, mais li ci kanam mooy dàq.
Léegi kon datu 1er janvier bi maintenir nañ ko fi mu nekk nii.
Le 1er janvier, incha Allah, 2024. Boy Niang Modou Lo. Bu soobee Yàlla suñu borom.
Date bi mu mel ni soreetul ci combat bu toll noonu.
Waaw, ñaari mbëri pare nañ. Modou Lo moom kenn du wax parewul.
Waaw, bërki dem la fi.
Waaw, Boy Niang moom tamit boobu léegi mi ngi ci. Bàyyiwul boppam. Temps yëpp mi ngi làqatu di liggéey moom tamit. Donc on a deux grands champions. Je dirais plutôt deux grands sportifs.
Deux grands sportifs.
Su ñu nee ci làmb sportif, soo xoolee seen physique, xamal ni que ñii c'est des sportifs. Ndax lu ñu liggéey la. Te loo liggéey rek mu feeñ. Modou Lo gis nañ feeñ na. Boy Niang su ngeen ko gisee di ngeen xam ni moom it liggéey na. Looloo nar a neexal combat bi. Modou Lo jógee ci victoire, ñu koy féliciter. Ama ñu koy encourager. Boy Niang ci félicitation la jóge.
Oui.
Donc ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci victoire nga toog. Il y a quelque chose loo xamante ni moom la ñuy xëccoo. Gars yi nee nañ roi des arènes. Mais pour définir le roi, dama décider teg ci benn ceinture.
Ci bés boobu.
Ñu valoriser ko. Foog ceinture bi di topp affaire yi, ndax au moins titre roi bi am jëmm.
Am jëm.
Donc ceinture bi, incha Allah, dinañ ko may valeur. Comme ça gars yi gën a am jom, am nañ jom ba pare. Mais xam naa ni ceinture bi dinañ Voilà, donc loolu mooy enjeu bi.
Effort quoi.
Journalistes yi, su boobaa di ngeen wax ceinture bi kan moo koy jël. Wala su kenn amee ceinture bi, prochain combat am, su boobaa on mettra la ceinture en jeu.
En jeu.
Foog ñu def yëfu professionnel comme UFC, MMA et cetera, boxe, affaire yooyu.
Oui.
Làmb léegi toll na foofu. Ndax kuy dem di jógee ay étranger di ñëw suñu biir dëkk bi di seetaan làmb, waa MMA di ñëw, waa boxe di ñëw, UFC, ñëpp di ñëw di seetaan ci làmb, mooy làmb yegg na fu mu war a yegg. Bés bi nag bésu Macky Sall la, dañ koy sargal. Incha Drapeau Macky Sall.
Drapeau bi.
Parrain yi bëri nañ. Le premier parrain, c'est Amadou Ba, mais y en a tant d'autres. Parce que fête la, fête vraiment, du ma wax sax nationale, mais fête internationale laa ko tuddee.
De l'an.
Incha Allahu rabbi.
Am na solo, yaakaar naa ne Makan loolu mu tënk am na solo. Léegi ma dem ci Abdoulaye Ndiaye. Ah, voilà. Laat, maa ngi lay ziar. Yaakaar naa ne comme ni ko Makan waxee, dégg nga ko, le 1er janvier mooy bés bi, incha Allah. Léegi leer na. Laat, yaay coordonnateur Gaston Production. Bés bu toll nii ñu dëgg ma laat ko, muy bés bu mag a mag a mag ci làmb.
D'abord sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant sunu ay wayjur, waaye di ñaanalaat Gaston Mbengue.
Yàlla gën a yokk wéram. Sa askan wen ko koy ñaanal, ñaan yaa ngi egsi. Waaye mi ngi ñaanal it Gaston Production. Ndax daf fi bàyyi ay doom, teg benn projet ci seen loxo. Ñu ànd di ko liggéey ak suma frère Makan ni mu la ko waxee. Neex a àndal laay wax, jàmbaar la. Nangoo liggéey ba pare am fit. Ba pare dal. Te yooyu yombul. Donc lu ñu mun moom it félicité ko, ñaanal ko Yàlla. Di wax ñiy seetaan ak ko mën a doon ci Sénégal nga mën ko ñaanal Yàlla. Ndax nit su nekkee ni la muy def liggéey moo ko tax a jóg te fulla ak fayda moo ko ñor. Boolewu ci bruit, lépp ci yoon la ko teg. Ah, sunu borom day yaakaar naa ne boo ko ñaanee sañ nga am yaakaar mu may la. Wax nga ni le premier janvier, waaye d'abord avant le premier danoo génn bërki démb le 5.
Waaw.
Ñaari jàmbar doon ko bëre. Mu nekkoon événement bu mag ci Sénégal. Ñu séddoo ko nag. Ñi ànd côté bi, ñi ànd bële, waaye Yàlla sunu borom mooy joxe. Mooy maye te mooy xañee. Ñu ñaan ne waaye ndam li génnul réew mi. Te kon sport la, mënu génn cadre sport.
Bien sûr.
D'abord ñu féliciter sunu frère muy Ama Baldé. Ñi ngi koy encouragé. Ñi ngi koy encouragé di féliciter Modou Lo. Parce que ci li ñu def wanante dafa doy exemple ci ñëpp.
Waaw.
Fin ba rafet na lool. Njeexital wi am na solo. Te loolu lañ doon xaar ci ñoom. Buñ fa jógee ne dafa am combat bu taxawoon.
Mooy.
Mu amoon biir yu bëri. Ñii ni bee mooy jëkk a bëre bi, bii ni bee mooy jëkk a bëre. Waaye ñun amuñu woon choix ci jëkk geeg mujjee gi. Kenn mësul dégg Gaston Production, moo xam muy Makan, moo xam muy Abdoulaat wala kenn ku ci ŋàng yéey ci yàbbi. Parce que ñun ñëpp benn lañu. Te li am solo na ci nit ñi bàyyi xel.
Mooy.
Modou Lo am na ñaari combat. Ama Baldé am ñaari combat. Ama Baldé day bëri ji le 7. Modou Lo day bëri ji le premier janvier. Donc kon temps bi mayuñu ko. Dañu génn ci combat war a jublu ci événement. Te événement bu toll noonu ci 2 mois pour nga préparer ko da nga koy anticiper. Loolu moo waral tànk yi fii ñu ñëw ànd ak ñaari manager yi. Di nuyu Alaaji Burxaan Waat. Taxawee na fi manager Boy Niang. Waaye moom it mooy le président de tous les managers du Sénégal. Commencé ci Abdoulaat ak ci Asmi taxaw ñëpp, moom la Yàlla dogal. Mooy kilifa gi, moo ne ci kanam. Donc kon Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, may ko wér. Bi ci topp ñuy féliciter As mi manager Modou Lo. Sunu frère la, sunu nawle la. Moom it muy nit ko engagé wu. Yàlla may ko ndam barki démb, ñu ngi koy féliciter. Di ñaanaat ci réew mi rek jàmm. Lépp rafet na. Waaye daal Gaston Production li mu bëgg a def, dañu am événement bu ñu bëgg a def.
Incha Allah.
Muy le premier janvier. Ñuy ñaan sénégalais yi. Danañ fexe ba képp kuy sénégalais gis sa bopp. Danañ fexe ba képp koo xamante ni nañ ko defoon daaw ci Balla Gaye ak Boy Niang, bëgg nañu def lu raw loolu.
Waaw.
Bëgg nañu képp koo xam ne rek sa cëre ngi ci ñu jox la ko. Waaye di gërëm partenaires yi. Waaye di santaat sénégalais yi. Di ñaan ci réew mi jàmm. Ndax jàmmi réew mi daf ñu ñor. Jàmmi réew mi ñor na képp kuy sénégalais. Waaye nag di wax ne daal jour ba fête la, waaye nag yamuñ ci loolu. Avant boobu le 26 novembre.
Waaw.
Ñi ngi war a def benn ndaje mu rëy. Ci la Modou Lo di jëkk génn sorteem, war a daje ak Boy Niang, première face to face bu mag bu ñu war a def, war ci ànd ak artiste bu mag. War ci boole tournoi CLAF bi, poule A ak poule B.
Ñëpp toog.
Ko ne xam ne ne janvier la ñuy ubbi, Gaston Production démarré. Yàgg nañ ci liggéey ci professionnalisme ci côté boobu. Bu nu démarré janvier, dañuy jëm mois de juillet. Ko ne xam ne barki démb ñaa bu ndaw taxaw na ak Zarko.
Zarko, waaw.
Ñi ngi ci yeneen espoir. Yooyu yëpp ñu bëri ko dajale. Nag bëgg a liggéey jëm juillet.
Incha Allah.
Def saison boo xam ni. Parce que ce qui est important rek, Gaston son papa la, doy na identité. Waaye dama am leneen lu ma bëgg a def muy innovation. Ah, da nga war a ku yokkul yaa wàññi. Donc nag ci tànk yooyu lañ topp, moo waral calendrier boo ko xoolee dina la jaaxal sax ci liñ la limal ni moom lañ bëgg a def. Entre diggante le premier janvier ak fin juillet. Balla Gaye numéro 2 waroon na bëreek Eumeu Sène. Ci diggante bi blessure dab ko, ñu ñaan sunu borom teggil ko mu dellu si. Mi ngi ci biir programme bi. Ñëwoon nañ fi régulariser ko au niveau du CNG. Di xaar heure bu indee guérison, ñu jublu ci moom. Loolu lépp nag bëgg nañ daal def ko ci façon bu sénégalais yi xaar ci ñun. La sénégalais yi daan gis ci Gaston Production, ci kàttanu Yàlla, lu ko raw yokk ko rek lañ man. Mais ñun amuñu droit dellu ginnaaw. Mënuñu def leneen. Boo xoolee image Makan wala nga xool kanamam, donc foofu rek lay teg bëtam. Parce que Gaston comme ni doxal rek, yaakaar naa ni doxal leen nga ne ci kanam mu nekk ci ginnaaw. Même ngeen gis ak bu ngeen bañ ko gis, xam nga ne Gaston toujours mbiram moom day bëgg rek mu dem ci kanam. Babacar, yow di la féliciter.
Merci beaucoup.
Di féliciter toute la presse. Taxawaay bi rafet na.
Merci.
Ni ngeen ñëwee en masse rafet na, gis nañ ko ci combat yëpp. Et puis courage bi ma leen di jox rek mooy liggéey bi ni ngeen koy defee rafet na. Babacar, Bu kenn faral kenn, na ku ne faral sa bopp. Ku ci ne am nga sa waar def ko.
Dëgg la.
Te wolof day wax ne far aayul par parloo aay.
Dëgg la waaye.
Kon ku farak sa bopp rek mën ngaa bañ a juum. Kon yàlla nañ yàlla dolli sutura.
Amin.
Di gërëm aussi ménager yi ni ma ko waxee. Waaye di ñaanalaat encore une fois Makan. Waaye sunu baay bi Gaston, yàlla na yàlla gën a dolli wéram.
Makan. Amin.
Sénégal nag, Sénégal ñu ñaan Sénégal yëpp ñaanal ñu.
Waaw.
Parce que xam liñ bëgg mooy jàmm rek. Te ku bëgg jàmm sañ nga koo ñaanal sa bopp, sañ nga koo ñaan say bokk, sañ nga koo ñaan kilifa yi ci réew mi.
Jàmm. Waaw.
Képp ku ci teg sa bët rek, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu jàmm pour que ñu àgg ci, ñu terminer en beauté. Parce que li tax ñu koy wax mooy sport la ñuy def, waaye bëgg nañ nag actuellement mu gën a la paix gën ci bari quoi.
La paix gën ci bari. Am na solo. Waaw, le 26 bi, waaw, novembre.
Le 26 novembre. Waaw, non, dinañ leen wax liñ ci bëgg.
Le 26 novembre.
Signature lay doon, dimanche lay tombeel.
Waaw. Waaw.
Mais cette fois-ci dañ bëgg innover.
Waaw.
Tey signature yi jëm 2 heures 3 heures du matin amul njariñ. Il
Show lay doon.
Ok.
faut ñu soo fexee démarrer.
Waaw.
Di ngeen ci gis ay innovation yi doy waat ci kàttanu yàlla. Bëgg nañu commencer au plus tard ñu mën a démarrer 20 heures 21 heures. Ki nekk diaspora, ñu ngi nuyu waa diaspora.
Waaw.
Parce que ñoom it fa ñu nekk joma leen fa yóbbu.
Waaw, kenn du ñoom.
Te seen bët génnul ci réew mi, seen loxo génnul ci réew mi. Donc ñooñu itam dañ bëgg ñu teel ko teg parce que dañuy liggéey ak sénégalais yi ne ci biir réew mi, ñu teel ko seetaan comme dimanche la.
Waaw. Waaw.
Loolu daal événement la Babacar, te bu ñu fa egsee di ngeen xam ni la ñu doon wax Gaston Production daal bu dellu see nga xam ne ñëw na.
Ga artiste ba ne nga bu rëy la de.
Non, dañ ci def li xale yi wax code ba ca kanam.
Kon.
Déet, xam nga boo nee de Pape Diouf, ku ne xam ne ci Sénégal gépp Pape Diouf ay suma xarit.
Waaw. Waaw, sa nit la de.
Mën na nekk Pape, mën na nekk keneen. Sénégal la, non, Sénégal la ñu nekk.
Mën na nekk Waali.
Xam nga biir réew mi nu nekk ñëpp suñuy am di jàmm lañ.
Waaw. Waaw.
Waaye ku ko yàlla jox nga jël.
Am na solo. Léegi ñu ñëw ci le président en même temps de tous les managers, en même temps manager Boy Niang.
De tous les managers du Sénégal.
Père, looy yokk ci lii ginnaaw bi ñu régulariser combat bi pour le 1er janvier?
Onze bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi nu sante yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internet yëpp, di wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Di wax ni dañuy ñaanal d'abord Gaston Mbengue, yàlla wéral ko
Amin.
ba le 1er janvier incha allah mu mën a ñëw assister ci combat boobu. Ñu ngi koy ñaan yàlla, yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def.
Amin, yàlla na yàlla dégg amin.
Di ñaanal Gaston Production yëpp nag, parce que Gaston Production seen collaboration ak école de lutte Boy Niang dafa rafet. Amul lenn loo xam ne ñu ci ay démarches loo xam ne am na ay points durs wala du mel noonu. Lépp luñ ci waxante rek day teel a pare, teel a baax, teel a sotti. Le 1er janvier Gaston Production la woon. Le 1er janvier bii di ñëwaat encore 2024 Gaston Production lay doon. Yàlla na yàlla jàppale ñu ba mu am réussite. Dama doon wax ca combat Balla Gaye ba, yàlla nañ ko bëre ba mu jeex te deret sax du tuuru, mais dina am xeex, dina am bëre. Loolu yàlla dem dimbale nañ ci ba am na xeex, am na bëre te deret tuuruwul. Cette fois-ci aussi dañuy ñaan yàlla, parce que ñun manager yi suñu vocation nekkul rek gis ay nit yuy dóorante ba ñuy gaañante, ñii di tëdd, ñii di def loolu, bëgguñu ko. Ay technique de lutte la ñu bëgg te nit ñi am nañu yaakaar ci combat boobu. Combat la boo xam ni képp ku ñëw di nga màndi ci bëre ak bagaar bi nga xam ne moom la ñuy.
Mais Modou day dóoraate de, père buur.
Waaw, mais dóoraate boo xam ne kenn du gaañu, loolu dóoraate ut buntu la rek. Xoolal 21 20 20 non
Et puis Modou daa miin mii di Modou duggam bii. Modou ko waa Pikine gii doo leen ci wax.
moom ma ne 22 coups ñu dóor ko nit, gémmiñam tojul, kenn yóbbu ko hôpital. Ñun loolu la ñuy wax. Xam nga ay technique la yoo xam da nga koy def pour déstabiliser sa adversaire pour daan ko, mais nekkul loo xam ne lu koy gaañ.
Waaw, mais moog waa Pikine, Modou ak waa Pikine. Fu nga Waaw, 5-0 ah Modou Anta.
Modou ak waa Pikine nag. Kan ma ne
Modou Anta nee na 5-4.
dama lay wax nag, benn affaire laa lay wax.
Waaw. Waaw.
Combat yi jàll yëpp mën nañ ko wax, mais combat le 1er janvier bii, loolu le 2 lañ koy waxtaane.
Waaw. Waaw. Ah, Le 2 ngay tontu waa Parcelle.
Waaw, le 2. Waaw, le 2, parce que Cissé dafa am lu mu wax.
Waaw.
Nee na yéen a ma jàngal waaye dama leen di noggatu. Am na lu mu jot a wone, mais le 2 ñëw leen ak seeni micro ngeen taxaw ak man ma wax leen.
As mi kay. Waaw. Loolu neex na. As pa bi wax na ak yow de, maa ngi lay ziar, yaa yor Modou Lo.
Maa ngi lay fay bu baax.
Waaw.
Di nuyu ahlu làmb yëpp.
Waaw.
Di nuru Makan, di nuru Abdoulaye Ndiaye. Sama doyen, sama xarit, sama xuloo waale.
Abdoulaye.
Du denc di ma sànni xeer.
Ndeysaan.
Waaw. Di nuyu sama président Di nuyu journaliste yi, di nuyu monde entier, di nuyu waa Saloum bu baax a baax a baax, di nuyu rawatina waa Nioro, di wax ñaan yëpp yegg si na.
Waaw, wàccal loxo bi tuuti.
Ñu leen di sant, di leen di gërëm, di nuyu diaspora bi, ñoom Khady Gueye Koudeja, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, waaw.
Mais noggutu bi, Père Bourkhane nee na noggutu bi, nee nga da nga leen di noggutu, waaye moom le 2 la leen di tontu, incha Allah rabbi, le 2 janvier.
Waaw, sirru bi dugg ba pare mënta génneaat, te sirru bi dugal nañ ko ba pare.
Sirru bi fu ngeen ko dugal?
Ñoom ñoo def sirru bi ci man.
Ñoom waa Pikine.
Waaw.
As booy ñaa nga jëm de.
Ah, loolu la Yàlla dogal. Waaw, muy champion di ndaanaan rek.
Waaw.
Bon, di encourager Ama Ba incha, waaw, de plus di ko encourager waat bu baax.
Ama.
Di ko wax làmb sport noonu la. Waaw, di encourager waa Pikine yëpp, di féliciter waa Parcelles bu baax a baax.
Nga yaakaar bi yoon waa Pikine nag le premier duñ leen fi nag yemal fii, ku xamul suur naa dañuy yebbi sa loxo ci bool bi.
Non, man damaa miin événement, damaa miin événement, damaa xam yoon bi.
Yoonu Pikine nga miin.
Waaw, dama fay miin trop, fi laay xëy, fi laay gont chaque jour. Damaa miin Pikine.
Père Pala dégg nga, Père Pala ngay sot de.
Waaw, ma am na fu ma jaaroon ak moom ci bàcc seet, am na fu ma jaaroon ak moom ci bàcc seeraas. Fi ku nekk jël nga sa wàll ci nar bi. Waaw, moom am na fu ñu jaaroon ci maag moom ci bàcc seeraas.
Ah
Bàcc seeraas Zarko, waaw, am na fu ñu jaaroon ci maag moom. Bon, moo tax muy tontu.
nee na mais dégg nga Père Pala nee na la bi yoon di miin nga yoon di nga bàyyi yoon wi.
Ah, jël na wàllam. Waaw, jël na wàllam, ñoom ñëpp jël nañ seen wàll.
Est-ce que du teg ci yoon ay taxas?
Ah, buñ tegee tëb jéggi mi ngi fi, tëb jéggi mi ngi fi. Di nuyu ñëpp daal.
Tëb jéggee ngi fi.
Waaw, di ñaan
Mais looy wax waa Gaston Production, rawatina sunu père Gaston, ñu koy ñaan wér-gu-yaram.
waaye Père Gaston di ko ñaanal rek, moom mooy làmb. Boo yëpp ñoom moo doon ñëpp ci moom lañ jaaree ci loxo. Ñu koy sant di ko duñ def di ko ñaanal.
Dëgg la.
Di wax ne fi magam teg tànkam foofu la. Lii da koo war. Waaw, lii la ñuy xaar ci moom.
Dëgg la.
Waaw, lu ko war, li mu mission la, moom da ko war a accomplir par A ou par B.
Moom Makan.
Waaw, duñ ko ci may dara, duñ may ñu ko ci dara.
Waaw, wallaay wax nga dëgg. Maanaam warta. Waaw, force la mbaadu.
Force la.
Makan daa war a prouver force.
Damay gis gars yi di ko ñaan, du force la, force la.
Daa war a te.
Waaw, force la, amul luñ ciy négocier ak moom.
Waaw oui. Waaw.
Waaw, dafa war a tëgg ay événement, ñu koy lu mu tëgg rek jaaxaluñu.
Moom Makan.
Waaw, parce que daf ko war. Loolu la ñuy xaar ci moom.
Looloo ko li ko war.
Waaw, li laat di wax nag, lu turandooram di wax rek, waaw góor lu muy tuuti tuuti ku deful dara du ko dégg. Dinañ ko waa góor, mais lu mu def rek ñu ngi koy xaar.
Dëgg la. Dëgg la.
Valeur ajoutée la ci làmb, yaakaaru làmb la.
Bàyyi laat.
Waaw, voilà.
Collaboration Baye Laat ak Gaston Production.
Waaw, mais loolu valeur ajoutée la rek ci làmb. Liñ ñaan ku yokkul rek yaa wàññi. Dañoo yokk rek, li leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen ñaan ñu gën a jàpp làmb ji. Waaw, loolu daal lañ leen ñaanal.
Da nga leen di ñaanal.
Waaw.
Mais kee moom jox na la le 2 janvier la lay tontu Père Bourkhane. Yow le 2 loo koy wax?
Waaw, newoon nañ ne fii seen tool la, xajuma fekk su ma fi ñëwee lu nekk, te ba mu fi ñëwee gis nga nu mu demee.
Waaw. Waaw.
Wax jëf tuuti wax lu bari. Mais nag dama wax lu bari, damay wax tuuti jëf lu bari.
Ah.
Waaw.
Collaboration Makan ak Abdoulaat mooy Victor Hugo ak Victor Hugo ak Pasteur.
Waaw. Ok.
Kii dafa ñëw ci affaire xam-xam ci njàng, kii ñëw ci affaire technique.
Waaw. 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 Technique.
Tey bu fekkee ne kii dafa mun li mu mun, kii ñëw am lu am ci organisation, ñooñu boo leen boolee ñu nekk en symbiose, il faut ñu mën a liggéey événement yi nga xam ni moom la ñu wone li passé ak programme bi ñu am ci li war a ñëw.
Waaw. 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 Dëgg la.
Waaw.
Am na solo. Kon gars yi dañuy joxante dig daje rek le premier janvier. Mais bala ñoo dem premier janvier nag, incha Allah ni ko Makan annoncé, le 26 novembre am na benn ndaje bu mag a mag wala soow bu mag a mag boo xam ne Modou Lo day teew, Boy Niang teew, Ñaa bu Ndaw, Zarko, sans compter lutteurs yi nga xam ne ñoom ñoo ne ca kalaf ba.
Pour ak
Yaa ngi dégg, poule A ak poule B ñëppay teew. Woykat bu mag nag la ñu wax laat ak li war am na lu desaat ci le 26 mën nañoo xaar Eumeu Sène ak Balla Gaye ca xew wax na.
li war a taxaw ci diggante bi. Waaw, ñu ngi lépp a ngi dépendre ci Balla Gaye guérison ñëw.
Ah, kon bu guérison su guérison Balla ñëwee, kon jàpp leen ne Eumeu Sène ak Balla sax Lamine le 26 mën nañoo ñëw teew.
Su Balla Gaye amee guérison rek mën na nekk.
Kon daal li am solo mooy yàlla nañ ko fekk lépp te tal ko, te lamb lu ci waay dugal yàlla nañ ko réussir, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbër mu daanu tamit maanaam lañ lay wax mooy dañ lay encourager, wax la nga liggéeyaati, parce que da nga daan ànd ak say mbokk di bëre di daan. Lamb nag daan ak daanu dong nga ci lekk, leneen newu ci. Yaa ngi dégg, daanu daa bokk ci bëree, bu daanu amul lamb du neex, il fallait que daanu am. Yaa ngi dégg, kon loolu moo fi nekk. Père Gaston nag comme ni ñëpp waxee rek, sunu baay la. Et puis man lu may faral di wax ci moom, loolu waxi dëgg la. Lamine li may wax ni xam nga ko, Cheikh Omar mii di filmer xam na ko. Père Gaston muy kilifa goo xam ne téléphone am bi saa yoo ko wooyee mu décroché. Loolu ci moom laa ko gisee, ci kilifa gu toll fi mu toll, mënoo ko woo appel te du la décroché.
Saa yoo ko woowee mu décroché la. Loolu nag pour man bokk na ci ku teg say mbir ci yoon. Kon père, yal na la Yàlla wéral ba le 1er janvier wala sax le 26 novembre nga ñëw teew.
Double ambassadeur.
Voilà, double.
Mënuñu ko bañ a wax.
Kookal la.
Double ambassadeur.
Double ambassadeur.
Boy Niang. Ambassadeur de la non violence.
Waaw.
Ambassadeur One Xbet.
One Xbet.
Kooku mënuñu ko fàtte, il faut ñu koy wax.
Déggal loolu. Kooku mooy père Bour.
Partenaire.
Waaw.
Makan la.
Makan, ah, 1xBet sponsor la ci bés bi du. Kon am na solo. Kon gars yi, nii la demee woon.